Good afternoon again. We are now at Kudang Health Center as part of our donations to the hospital in the fight of COVID-19. As I said earlier on, we all know the health centers and the health workers are very key in the fight of this deadly disease, coronavirus or COVID-19. So, Giving Back to the Gambia, as we are going to meet hospital and health centers in the rural Gambia to give our own part of our own contribution in this fight. So we are finally at Kudang right now to make sure we do the presentation. As we did in other health centers, we have bleaches. Bleaches, we have a carton that is 12. We have madar, a carton that is 12 in. We have sanitizers, hand sanitizers here, that is six, and we have gloves. We have 800 gloves of different size. So gloves are also key in the work of the health personnel, as it is usable in a short duration. So without wasting much time, because we have a lot of places to go. So I allow them to say what.
Okay, thank you so much. I would first of all like to thank you on behalf of my regional director and on behalf of the entire staff of Kudang Health Center. This gesture is kindly appreciated. This is what we are always advocating for. Health is dynamic and no one person can do it alone. So seeing people taking the responsibility to help the government in trying to eradicate this virus is key. So we really want to applaud you and we thank you. We know this place is isolated, it's very far. You leave your comfort zone to come all this way to show us that you appreciate our work and you are with us in the fight. So I thank you so much.
Did your colleagues want to say something in another language, Mandinka, Wolof? A fo Mandinka Wolof. It's okay. Yo, Jola kaŋo, good. Yeah.
Any language, any language.
Ok, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm si liggéey bu rafet bi ngeen def. Ngeen bàyyi seen kër yi, jógee ko fu sori, ñëw ba fii Kudang Health Center CRR, indil ñu yi si fight against coronavirus bi. Kontaan nañ si, ñu ngi leen di jërëjëfal si seen liggéey bu rafet bi. Di leen ñaanal tamit mu gën a jëm kanam, Yàlla yombalal leen yëpp loo leen di ut. Appreciate nañ ko trop. Thank you so much.
You wanna say something?
All right. Yeah, sure.
Just go on.
Hani moo tax nga fo suruwaa kaŋ. Asalaamaaleykum. Jërë ngeen jëf si seen ndimbal bi, parce que lii feebar bu nga xamante ne dafa doy waar, dafa jeexal àdduna bi yëpp. Waaw, te nit ñi tamit dañu war a bàyyi seen xel bu baax, ñu xam ne feebar bi lu am la, parce que some, they are not believing this sickness. Yeah, thank you for the gift.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, feebar bi am na wala amut, déggee nañ ko si gémmiñi, làmmiñi health personnel fii si Kudang, di am kontante ñëw fii nii, meet seen staff si, jox leen these donations from Giving Back the Gambia. Donation bi nag, ni ñoo def rek moo nekk di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo si dugal seen alal, because it was a collective effort bi nga xam ne through Giving Back the Gambia Charity Foundation, gars yi raise neen ko pour ñu target di rural Gambia. Because observe neen ne development yu bëri yi nga xam ne mu ngi am within Gambia fii nii, dañ ko dee bugg a focus between Banjul, KMC and Brikama. Te foofu moo nekk the least part of the Gambia. So comme yu mel nii la ñoo urge all other organizations, including stakeholders, the government more specifically, seen efforts yi nga xam ne ñu ngi ko def tamit towards the fight against COVID-19 ak lépp li nga xam ne rek dafa yóbbu kanam dëkk kanam rek, ñu see séntu tamit rural Gambia. Ñu xam ne daal am na lu bëri li nga xam ne ñu ngi ko def si yeneen part of the country si, fii nii la gën a jekkee daal. So am neen kontante buñ fi ñëwee fekk fi seen health personnel, di leen jaajëfal tamit si liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko def, parce que time bii nii ñoom rek, si situation bu nekk nii, ñoom rek ñoo ñu si mun a génne. Te lépp li nga xam ne tamit wàllum advice la, xelal yu ñoo xelal nii, dañ ko war a jël bu baax a baax a baax, parce que feebar bi nekkul feebar boo xam ne feebar bu ndaw la, mu ngi rey ñu bëri, te globally affect na country si yëpp. So di jël opportunity bi rek di jaajëfal sunu health personnel si.
Ok, ko mbaɗi Mandinkoolu, ŋa a fo la ɲaameŋ, m be too miŋ na ka taa rural Gambia, comme ɲiŋ saasaa be keriŋ COVID-19 coronavirus, pour ka naa deemaaroo futandi lepitaanoo la dookuulaalu la, sokoto mennu be lepitaanoo to. Ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ mu saasaa le miŋ ye a loŋ ko m bee be jikiriŋ na lepitaanoo le la, aniŋ na dookuulaalu be lepitaanoo to, so ka Puru Giving Back ye feŋ bondi i la jufoo kono ka naa ka a dii moolu la, wo keta ntelu le kontaani ti baake. Ŋa a je ko donation be keriŋ, bari Kombo, jamaa jamaa be keriŋ Kombo. So wo le ye a tinna ntolu fintita naŋ Gambia santoo to ka a je ko ɲiŋ mu Gambia kuwo le ti, because ɲiŋ saasaa maaloo miŋ be jaŋ, miŋ be jaŋ. Hani moo kiliŋ ye a soto santoo to, ite be Kombo, i maŋ safe. So wo le ye a tinna m be finti kaŋ moolu kaŋ, so n fele Kudaŋ jaŋ. M be lepitaanoo la management fanaŋ kontoŋ na, i la warm welcome la. Ɲiŋ banku dookuwo le ti, moo bee le be jaŋ kiliŋ ke. So we also want to thank the Giving Back management and all those who contributed towards this. So thank you so much. We are still moving. Thank you.